Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Comme ni ñu koy defee tous les matins rek, seen émission Les rendez-vous du matin moo ñëwaat. Maa ngi seeg équipe bu 24 média bi yëpp, ànd ceeg sama ñaari chroniqueurs yi, muy monsieur Sène ak monsieur Sarr. Monsieur Sène, maa ngi lay nuyu.
Waaw Mati, maa ngi lay fay bu baax a baax, di la kontaane, di nuyu tamit ki nga xam ne moom mooy monsieur Sarr, di am mbégte bu baax a baax di bokk ak moom si plateau bi rek.
Muy noonu Sène, naka suba si?
Waaw, ñu ngi sant, alhamdulilah, yeewu nañ ci jàmm, en tout cas di ñaan tamit jàmm ji continuer, di sant Yàlla bu baax a baax nag.
Ma bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw, internet yi moom, nuñ koy defee saa su ne rek, dañ leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen di gërëm si ànd bi nga xam ne rek ñu ngi koy ànd ak ñun bu baax a baax, di leen di sant, di leen ziare à travers le monde, di leen naan fii la rek 24 médias, comme niñ koy faralee di am suba su ne rek, les rendez-vous donc du matin.
Monsieur Sarr, noo def? Naka suba si?
Jërëjëf Mati, maa ngi lay fay, di la sant bu baax a baax ci li nga ma boole ci les rendez-vous du matin, nekk émission boo xamante ni fii rek la ci 24 médias. Di la sant bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy ndaje mu am solo bi nga xamante ni dañuy càmbar lépp loo xamante ni actualité la.
Ma bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi.
Waaw, di leen béggee bu baax, di leen sant rek ci kóolute gi ak topp bi nga xamante ne ñu ngi ñu koy topp fii ci 24 médias. Di leen ci gërëm bu baax a baax, di wax ne continuer leen di liker, di aimer, mais également di abonné wu ci sunu plateforme yëpp. Loolu dina bokk ci li nga xamante ni dina gën a yéwénal liggéey bi. Di baral loxo nag waa diaspora bu baax a baax, systématique.
Mu ngi noonu, tey nag ñu ngi waxtaanee ay ponk yu ama am solo. Mu mel ne liste Yewwi Askan Wi dàq nañ ko ca élection législative yu juillet 2022 yee fële ca Ndakaaru. Dinañ waxtaanee aussi ñàkkum ndox mi nga xam ne mu ngi ci àll bi, ci gox yeeg goxaat yi. Dañ waxtaanee aussi Bamba Dieng mi nga xamante ne nii moom moo remporté bit bi nga xam ne moo gën a rafet, ñu doon ko njukkal fële ca France. Nees tuuti ñu ñëw ak yéen ci yaatal bi. Muy noonu, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen bi, mu mel ne Déthié Fall mi nga xam ne mooy mandataire Yewwi Askan Wi, tey daa demoon pour déposer ji liste Yewwi Askan Wi, mais mu mel ne kilifa yi nekk foofu noonu dañ kaa gàntal. Lan moo ci nekk seen xalaat, Sarr?
Jërëjëf sox Sista Tima ci li nga xamante ni moom mooy question bu am solo boobu, nekk question boo xamante ne tey jii daanaka boo ko xoolee moom mooy actualité forte bu lundi bi. Ki nga xamante ni moom mooy Déthié Fall, nekk mandataire Yewwi Askan bi, gannaaw bi nga xamante ni seen liste bi amoon na ay jafe-jafe ci wàllu parité, mais itam amoon ay démission yoo xamante ni amoon na ci seen liste bi, de sorte que liste bi dafa demoon ba ñu invalider ko. Donc waaye ñoom it bàyyiwuñu, terewul jëlaat nañ liste bi, def ay correction yi nga xamante ni moom lañ doon xaar. Tey ji nag mu mel ni liste boobu nga xamante ni Déthié Fall mu ngi ko doon yóbbu foofu ca direction générale des élections, et kilifa yi nekk foofu dañ ko gàntal ba pare wax ko ne ñoom ils sont incompétents pour mun a jël li nga xamante ni moom mooy liste boobu. Mu posé nag jafe-jafe yu mag a mag ci li nga xamante ni indi na wuute ci ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na dem ci li nga xamante ni moom mooy wàllu loi électorale. Waaye lu ci mën di nekk rek, man fi nga xamante ni sama intervention foofu laa koy gën a teg, Sista Tima, mooy kàngam yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk ci Yewwi Askan bi, loolu nan la leen mën a dale? Parce que nekkuñu ñoo xamante ne tey ji la ñuy door a dem élection. Bari na ci boo jëlee ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall, kenn du natable expérience en matière d'élection bi nga xamante ni xam nañ ko ci moom. Boo jëlee ki nga xamante ni moom mooy Déthié Fall, kilifa la ci li nga xamante ne mooy wàllu politique. Dinañ posé wu question moom en tant que mandataire, loolu nan la leen mën a dale, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñëpp seq nañ li nga xamante ne moom mooy Yewwi Askan bi. Fi mu toll nag, yëf yi jaxasoo na, parce que ku ci nekk yaa ngi jiiñ sa morom li nga xamante ne moom moo xew. Bëri na ci ñoom ñoo xamante ne tey jii ñu ngi dut baaraam ki nga xamante ne moom mooy Khalifa Sall. Nee nañ moom bu amee trahison ci biir moom moo ko indi, ndax day wax ak ñoom di wax ak ñeneen. Loolu nekk loo xamante nag amaguñ ci lu leer, waaye bu pënd bi wuree rek dinañ ci gis loo xamante ni jàpp naa ne dina bett ñu bëri. Loolu rek di wone ni politiciens yi tey wonewaat nañ seen bopp, ndax dafay mel ni rek ñoom seen intérêt bopp ak moo leen gën a ñor que li nga xamante ni moom mooy askan bi. Ndax Yewwi Askan bii nga gis nii nekk coalition de parti boo xamante ni def na ay résultats yu mag a mag Ci élection yi locales yi ñu génn, askan bi amoon na ci moom yaakaar. Bu ñu demee tey nag ba lii xew seen biir, mbiccoo mbaalo bi, weerante bi, ñii di naan fii lañ ma waroon teg, waruñu ma woon teg fële, loolu dafay firnde rek ni en tout cas sunu homme politique yi, côté moral daal lu doy war te war naa jara xoolaat bu baax a baax, ndax wane nañ tey ji ne askan bi ñoru leen, waaye seen intérêt bopp moo leen gën a ñor, Sista Tima.
Seen mu mel ne dégg nga question bi ma posé Sarr, yow la moo ci sa xalaat?
Waaw Mati, loolu moom dina nekk lu doy war parce que comme Sarr nu mu ko waxee, en tout cas vu nit ñi nga xam ne ñoo nekk autour de cette coalition, seen expérience si wàllum élection, en tout cas bett nañu bëri que nu mun a arrivé fii, parce que Mati, nañ ko waxte dee aussi, élection daa nekk loo xam ne daa am solo, lu am fulla la, ba tax na dañ ko war a jox gëdd bi. Gëdd bi mooy lan? Yoon lu mu prévoir ñu mettre que à la lettre. Mais tey mënuñu concevoir benn coalition bu toll ni Yewwi Askan Wi, de surcroît au niveau de Dakar, foofu mën nañu wax ni c'est le poumon du Sénégal. Donc ñuy xëy na peut-être négligence ba li nga xam ne moom moo leen arrivé, donc tey arrivé leen. Loolu nag fan lañ ko mën a wékk? Xëy na peut-être est-ce que nekkul que les acteurs politiques yi nga xam ne ñoom ñooy tourner autour de coalition boobu, est-ce que nekkul ni dañ mettre en avant trop seen intérêt personnel ba nga xam ne erreur yi nii glissé wu si biir, donc mu jural leen li nga xam ne en tout cas tey jural na leen lii? Mais lu ñu si mën a tënk rek, lu ñu si mën a jàpp rek, en tout cas mbetteel la pour ñëpp nag, li nga xam ne yow faute très élémentaire en matière d'élection, donc tey mu mën a arrivé là, parce que je pense que muy coalition di parti, képp koo xam ne pare nga pour mën a def élection rek, je pense que war nga mun a am un expert électoral digne du nom, nga xam ne moom mooy vérifier lépp du début jusqu'à la fin, topp processus bi yëpp ba nga xam ne ay y a de ces certaines erreurs du mën a faufiler wu. Donc dans en tout cas si li nga xam ne moom la parti war a mën a présenter ba li nga xam ne lii nii tey ñu si yegg, loolu daal laa si amoon lu may sànni.
D'accord, mi noonu. Mu mel ne kon Sarr, ñii li ñu def nii, mu mel ne dañoo jouer jeu wu président Macky Sall, ndax daa mel ne moom loolu la doon xaar.
Waaw, si Sista Tima, loolu soo ko waxee dama ci ànd ak yow à 100 % pour la bonne et simple raison que ñoom waroon nañ xam ne président Macky Sall, depuis mën nañu wax échec bi nga xamante ni Benn Bokk Yaakaar am na ko ci élection locale yi ñu génn, président de la République, affaire bi am na fu sori foo xamante ne tolloon na ko fa. Parce que bu ñu fàttalikoo, woote woon na ndogu fi nga xamante ne moom mooy palais. Donc mu nekkoon ndogu boo xamante ni ñëpp jàpp nañ ne dafa nekkoon ndogu ci tur rek, waaye réunion bu mag la woon pour def ndëpp seen biir. Foofu nag am na ay mbir yu bëri yoo xamante ne waxtaan nañ ko fa, te tey ji loolu feeñ na tey ji. Donc mu mel ni travail de sape bi nga xamante ni Benno Bokk Yaakaar def na ko, jéem a infiltrer ñi nga xamante ni moom mooy coalition yi nga xamante ni c'est les coalitions des partis d'opposition, fexe ba am ñoo xamante ni dinañ leen jël ci seen biir. Président Macky Sall moo ko jiite, parce que gis nañ bëri na ay maires yoo xamante ne ils ont été reçus au palais. La mu wax ak ñoom, xëy na wax génnewuñ ko ci biti, mais xel war naa mën a jàpp ne du lenn lu dul fexe ba récupérer leen, dugal leen ci li nga xamante ne moom mooy coalition bi. Beneen aspect bi mooy jeu bi nga xamante ne Khalifa Ababacar Sall ñu ngi ko koy jiiñ. Bu fekkente ni am na, jàpp naa ne booy boobu mu def un trait ci li nga xamante ne moom mooy carrière politique am, parce que nit ki nag mënuloo am foo xam ne taxaw nga fa ba askan bi yëpp yaakaar la, nga wëlbatiku daal di dem ci ki nga xamante ni gis nañ fi nga xamante ni jaar na ak moom. Parce que tey Khalifa Sall bu defee prison, Macky Sall moo ko ci dugal. Tey jii nag bu fekkente ne moom joué na jeu bi, fexe ba am entente ak moom ba sappe li nga xamante ni moom mooy le travail de Yewwi Askan Wi, ba tey jii ñu invalider seen liste ci Ndakaaru, loolu défaite bu mag a mag la, te itam dina nekk mbetteel bu mag ci ñi nga xamante ni moom mooy askanu Sénégal. Waaye itam c'est une grande victoire pour le président Macky Sall, d'autant plus que moom politique am yépp lii la: diviser pour mieux régner, toujours ci logique bi nga xamante ni moom la taxaw bi mu demee fi nga xamante ni moom mooy dëkku ñoom Wilane, nu mu tudd sax?
Kaffrine.
Kaffrine, très bien. Donc bi mu demee Kaffrine, foofu la waxee woon ne je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Donc loolu nga xamante ni waxoon na ko foofu Kaffrine, ba tey jii teggiwu ci tànkam. Kon bu fekkente ni lii am na, mënuñ ko ci génne à 100 %, te jàpp nañ ne bu fekkee ne en tout cas noonu la demee, il a réussi un gros coup.
Muy noonu seen.
Waaw, loolu dëgg la. En tout cas ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, il est dans sa dynamique. En tout cas fu mu taxawoon ba tey, daa mel ni moom fa la taxawaat rek. Te lu mu waxoon yëpp, cela montre que en tout cas Politicien la en matière en tout cas politique, parce que lu mu waxoon moom jóge ci ba tey, te mun nañu wax ni sax il est en train en tout cas mu ngi atteindre li nga xam ne moom la bëggoon. Parce que tey mun nañu wax ne certes tey c'est un grand coup boo xam ne marqué na ko, parce que li mu def nii en tout cas ba jéem a infiltrer dugg ci biir, am ay maires yoo xam ne mu ngi leen di récupérer de gauche à droite, c'est-à-dire que c'est un très bon moyen pour nga xam ne day diviser pour mieux régner. Te tey machine bi mën nañu wax ne machine boobu noonu nga xam ne moom mooy diviser, il est en marche et il est en train de bien faire en tout cas son job. Lii yëpp boo xoolee ba ci biir daa mel ni c'était un plan boo xam ne c'était un plan déjà élaboré ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Et mun nañu wax ne en tout cas à leur niveau c'est un pari boo xam ne c'est un pari gagnant. En tout cas mu ngi gagné si ñoom, contrairement maintenant à l'opposition nga xam ne day gën a fragile, parce que yii moom bu xawee si biir bu amee si biir opposition bi rek, donc c'est un coup dur boo xam ne opposition bi dina ko encaisser trop.
Kon ñu seetaan xool ba xam wànnent fu muy mujjee ki gëtam. Mu mel ne waa Yewwi Askan Wi ñoom bàyyiwuñu. Nañ leen bàyyi ngeen xool tuuti benn extrait wu Déthié Fall.
Teguñu ko fenn, parce que tey nee naa leen correspondance bu ko nit defee war nga jël en retour nga tontu wax ka lu tax jëloo ko, mais yem ci ni duma ko jël képp parce que bokkul ci compétence li nga xam ni moom ngay nekk di def nii, loolu dafa jaaduwul. Parce que nee naa leen li ngeen di def du élection locale, du élection présidentielle, li ngeen def élection législative la. Dossier yi ñu indi du dossier wu présidentiel, du dossier wu local, dossier wu élection législative la. Nan la ñu mën dissocier ñaari ba génne lii ñu indi nii tey ci compétence li ngeen di def? Yewwi Askan Wi dina quel que soit alpha am taxawaay bi wér, parce que le président Macky Sall li mu bugg def mënul ne ni damay éliminer liste Yewwi Askan Wi Dakar ba pare moom def élection ci biir Sénégal ak ay listam, bitim réew ak ay listam, alors que moom ci boppam respecté wul nombre de parrains yi. Loolu xel xalaatu ko. Mënuñu bàyyi mu sedd pour la bonne et simple raison que moomul réew mi te mënu fi appliquer li nga xam ne tey loi bi waxu ko. Te loi bi li mu wax mooy moom ci boppam 55 327 la coalition moo doon déposé ci lim ci parrain, coalition mi ngi déposé 55 320. Te nag dama bëgg ñu déglu ma bu baax a baax a baax. Keroog ba ma génnee ci direction générale des élections, dama leen liste bii du liste ba ma déposé, ndaxte effectivement bi waxtu dépôt liste bi jotee dafa am ay instructions yi nga xam ne joxe nañ ko pour que ñu retirer Pala Samb mën a dugal Ngone Meng. Mais malheureusement ki nga xam ni moom laa préposé woon ci dépôt yi muy Saliou Sarr deful loolu.
Kan la?
Bi mu demee dafa dugal beneen tour parce que nee na dañ ko conseillé ni que sixième ak septième position la parité respecté tout. Bi ma jotee liste bi le lendemain gis ni parité bi ce n'est pas respecté, ci laa jógee pour xam la xew, ci laa jógee pour également engager procédure.
Léegi liste bi ngeen déposé
Mais li wér mooy kenn waru ko woon foofu conseiller ba muy changer une chose, parce que ñun ñoo ko def confiance, ma jox ko sama cachet mu déposer toutes les listes départementales comme ni ma ko defee woon fële Matam ak Djibril Ngom mu def leneen, jox ko sama cachet pour mu déposer toutes les listes départementales, déposé wul liste Dakar comme ni nga xam ni moom lañ ko doon.
Ñu ñëw suñu deuxième point. Mu mel ne ci gox-goxaat yi dañ fay remarquer ñàkkum ndox mu tar bu métti, villageois yi di ko jooy tous les jours. Sarr, ñàkkum ndox moomu nga yaakaar ne lan moo ci solution bi?
Jërëjëf Mati, nga laal nag tomb bu am solo boo xamante ni personnellement ça me tient à cœur, ndax li xew ci kaw gi nekk na loo xamante ni lu métti la, lu daw yaram. Mati, bu ñu la waxee ne jamono yi may àddu ci dëkk yi ba léegi am na ci ay gox-goxaat yoo xamante ni ba minuit, 1 heure du matin, 2 heures, jigéen ñi dañuy jóg di dem ci teen yi di ŋàcc pour lu ñu am ndox. Loolu ba léegi ku la waxoon ne Sénégal bi nga xamante ni Macky Sall moom moo ko jiite, am lu ñu jaayoon ba Sénégalais yépp màbb wootal ko, mu diggoon Sénégalais yi ne dina améliorer li nga xamante ni moom mooy seen condition d'existence. Suñ la waxee ne ba léegi bëri na ay gox goxaat yoo xamante ni tey jii ñàkkum ndox mi tey la fa wulee ñaay. Donc mu nekk loo xamante ni dañ koy joytu au plus haut niveau.
Di lancer un cri de cœur en faveur des autorités pour que ñu xam ne li nga xamante ne président de la République waxoon na ko ci jamono bi muy wut réew mi, waxoon ne dina fexe ba fossé bi am diggante campagne bi ak ville yi, mu daal di ko wàññi, fexe ba ni ñuy dunde ci kaw gi mun a méngoog ni nga xamante ni moom la ñuy dunde ci ville yi. C'est-à-dire que le minimum de confort bi nga xamante ne di nga ko fekk en ville, boo demee ci kaw gi également war nga ko faa mun a fekk. Loolu nag ndox systématiquement daf ciy jouer rôle bu mag a mag, parce que yow en tant que jigéen war nga xam njëriñu ndox ci kër, nga xamante ne bu fa nekkul rek tumuranke daanaka dafay daal di taxaw. Boo demee ci kaw gi fi mu toll nii, yaakaaruñu lu dul ay teen. Léeg-léeg sax nga dem ci ay dëkk yoo xamante ne seyaan nga fay fekk. Boo xamee lii seyaan mooy teen yoo xam ne dañ leen a gas nii, defuñ tabaxuñ ko ciment, deful dara, da ngay wàcc ba ci suuf tànk yéegaat. Donc mu nekk ndox moo xamante ni en terme de salubrité, maanaam set gi war ci ndox moomu amuñu ko. Te jombul sax ñàkk, peut-être am na ci ñoo xamante ne ni ñuy def ba sellal ndox moomu peut-être xamuñu, amuñu ko. Mun na nekk ci wàllu eau de javel wala boog ñu seet loo xamante ni xëy na mun naa fexe ba ndox moomu daal di sell, loolu yëpp du leen ci fekk. Muy poser nag un problème de santé publique, parce que tey jii xam naa ci ay dëkk yoo xamante ni seen ndox dafa am ay produits chimiques yoo xamante ni ñu ngi ci, dafa dem ba jàpp ci seen xale yi, muy agir ci li nga xamante ni moom mooy seen yax yi. Xale yi boo leen gisee bu ñu doxee rek nga xam ne kii dafa am ay problème mu yax, ndax seen tànk yi dafay courbé wu. Donc loolu yëpp dara indiwu ko lu dul ñàkkum ndox mu métti moo xamante ni waroon nañ toog tey jii en tout cas di wax leneen lu dul eau potable, nga xamante ne kër goo dugg bu ñu fa fekk robinet boo ubbee ndox mi génn. Waaye loolu nekk na systématiquement loo xamante ni tumuranke na fa torop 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 torop. Beneen aspect bi ci tegu mooy dëkk yi nga xamante ne jot nañoo am ay robinet, parce que il faut aussi ñu nga xam ni ndox mi ne ci àll bi dañ ko privatiser. SONES nga xamante ni moom moo yor wàllu ndox mi, wala Sen'Eau mi nga xamante ni moom moo yor ndox mi ci ville yi, nekkul ci àll bi. Àll bi la fa nekk mooy ay société privée, lu ci mel ni CO, lu ci mel ni Aquatech, nekk ay sociétés yoo xamante ni c'est des sociétés privées ñu am maanaam contrat ak état bi pour exploiter li nga xamante ni moom mooy hydraulique rural. Sociétés yooyu nag systématiquement ñoom ñoo bëgg rey waa àll bi, parce que ñoom ñëw nañu imposer leen ay prix. Prix mètre cube bi boo demee ci àll bi moo gën a cher foofu prix bi nga xamante ni moom la ñuy jaayee ndox mi en ville. Te ku ne xam na ne bu ñuy wax ndóol ci àll bi lañ ko gën a séentu que en ville. Donc aberration la mètre cube bu ndox mi bëgg a gën a cher en milieu rural que en ville. Donc loolu mu nekk loo xamante ne manquement la boo xamante ne nguur gi moo ko war a mun a joyanti, surtout ki nga xamante ni moom mooy le ministre donc de l'eau di Serigne Mbaye Thiam, nga xamante ne moom la ñuy jox département boobu ngir mu saytu lépp loo xamante ne ndox la ci biir kaw gi. En tout cas boo bëggee dégg-dëgg ci tënk, askan bi nekk dund ci biir ci gox goxaan yi sonn nañu trop ci wàllu ndox. Loolu daal mën nees na koo wax en attendant ñu dellusiwaat pour li nga xamante ne moom mooy solution yi systématiquement.
Seen mu mel ni dégg nga lii bi, question bi.
Waaw Mati, kaw gi moom en tout cas sonn nañ, mar nañ, rafle nañ, métti na torop nag, parce que ku ne ndox rek moom foog wax dund sa laay wax, foog nga wax ndox. Ndox mënut a ñàkk, ndox daa nekk laa loo xam ne c'est nécessaire. Boo nelawee jóg, la première chose bi ngay def mooy ndox. Donc ndox nécessité la. Te tey aujourd'hui mun nañu wax ne dans un pays boo xam ne on aspire à se développer, en toute franchise problème ndox waratuñ ko jànkonte. Mais tey dëkku taax yi kenn buggatu fa toog sax ndax problème yu mel nii ay problème mu ndox. Tey da ngay dem ba fi sama dëkk, man dem naa fa def fa ay quelques jours, waaye si conditions yu difficile. Robinet bi moom turi robinet la rek, newul robinet. Mun na toog fii ba ngoon, robinet bi lu muy xelli sax du mat pal. Ak la population nga xam ne il fait extrêmement chaud, foofu ndox mun na ñàkk. Les populations dañuy obligé, ñi nga xam ne am nañ chance peut-être gasal seen bopp, am ay moyens ba gas teen, ñoom dañuy obligé dem rabattre au niveau des puits, root foofu. Te loolu yëpp la mën a jural, parce que ndox bi mun na am mu ñàkk sell, ñu koy jëfandikoo, mais par peut-être amuñu moyen, amuñu possibilité. D'autre part boo jëlee loolu, ñu ne ndox bi robinet bi déjà xeliwul ba pare, facture bi encore ñëw nar a gën a cher. Donc c'est une exploitation, parce que ça nu mu ko waxee, état daa mel ni moom daa boole population bi ak des opérateurs yu privés yoo xam ne ils s'enrichissent sur le dos de la population.
Te boo demee dans le Fissel, ndox bu fa amati, buñ la ko joxoon doo ko naan, ndox bi daa mel ni xorom.
Waaw, man parce que man dem naa côté Foundiougne, gis naa seen ndox mi. Man xaw ma ndox boobu ban façon ndox la sax.
Foundiougne aussi amoon nañ sérieux problème mu ndox.
Gis nga, si lañ bokk. Donc tey lu ñu, en tout cas lu ñu mën a wax, état bi war na gën a mën a taxawaat, en tout cas assister ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk vraiment si réewum tax yi, te nga xam ne ndox def fa rafle trop. Parce que de boo xoolee sa difficulté yi nga xam ne ñu ngi koy dund si ville yi, mais en quelque sorte loolu ko waral, parce que tey kenn bëggatul toog kaw ga. Kaw ga bu ñu fekkoon dañu am ndox bu doy, ndox mu mot, mun na sax éviter jeunes yu bëri di dem ville, parce que soxlawuñ ko. Mun nañ toog fu ñu toog def agriculture saisonnière, donc di arroser. Mais loolu sax mënatuñ ko am. Ko amul loo naan doo tal li nga xam ne dañ koy Dañ koy arrosé.
Wax dëgg Yàlla.
Mu mel ne manqué ndox mi sax dadul ci kii yi rek, àll bi rek, parce que même à Dakar sax problème boobu day posé wu ba léegi. Ndax man j'étais à Dakar te dañ doon tëdd ba 2 heures du matin pour ñu am ndox, dañuy yee pour ñu mën a ubbi, te robinet bi ay siit lay toog. Kon manqué ndox moom dafa nekk loo xamante ne nii lu yàgg la fi. Ban solution nga yaakaar ne bu ñu ko defee situation kaw bi dina amélioré wu ci wàllum ndox?
Waaw Mati, tey en tout cas man je pense que pour régler problème boobu, état dafa war a taxawaat, jëlaat yëfam, teel ko boppam. Te état warta mën a ñàkk fayda wala ñàkk fula boobu bu mënul gérer côté eau. Loolu état di ko war a lijjante, donc gérer ko boppam comme dans le passé. Dans le passé da nga doon dem ci village, ñoom ñuy gérer seen comité de forage et cetera, te daan woon am problème. L'état donc verrait ou bien gagnerait mu delloowaat encore peut-être ancien système boobu, même bu fekkee moom mënu ko téye ci loxo. L'autre aspect bi, qu'on essaie vraiment de démultiplier ñi nga xam ne moom mooy forage ci kaw gi. Fii am na ay zones yu bëri boo fa demee amuñu forage. Benn forage moom mooy obligé di alimenter des villages et des villages, ay des yoo xam ne da ngay jël presque benn ronde de plus de 10 kilomètres nga bëgg ko alimenter ak benn forage. Kooku ça va poser problème. Et encore xëy na on peut aussi se rabattre ñu yokkaat encore li nga xam ne moom mooy teen yi. Donc peut-être ñu multiplier teen yi ba pare nag sensibiliser population bi si mode d'emploi yi nga xam ne moom la ñu utiliser ndox yooyu. Bu ko defee daal, loolu xëy na dinañ mën a saafaral li nga xam ne moom mooy problème ndoxu kaw gi. Mais surtout nag ñu mettre accent sur la gestion. Donc état bi jéem a jëlaat yëfam, xool nu mu koy organiser encore ba nga xam ne opérateurs yi dañu nekk di s'enrichir sur le dos des populations.
Sarr, mu mel ne dégg nga question bi, ban solution nga yaakaar ne bu ñu ko defee ndox mi dina ñëw ci dëkk àll yi?
Waaw Mati, mu nekk loo xamante ni lu ñu war a taxawu la wàllu solution yi. D'ailleurs seen da nga wax mbiru forage rek, sama xel dem ci waa Felane. Nekk benn commune, benn dëkk, village bu nekk ci commune bu Diaoulé, ci département Fatick. Parce que ñooñu systématiquement ay weer a ngi ni yoo xamante ne seen forage dafa panne. Dañu obligé di leen wutal ay citerne di leen yóbbu. Xam nga ne loolu vraiment coono bu métti la boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, ñoom itam di leen masawu ci situation bu métti bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy dund, mais aussi di ñaax rek autorités yi nga xamante ne nekk dans le département de Fatick, ñu jéem a diligenter au moins ay procédures pour mun a dimbale askanu Felane boobu nga xamante ni ñu ngi bokk ci commune bu Diaoulé. C'est-à-dire que comme ni nga ko waxee, seen état à défaut de mu jëlaat ndox mi, mais na xoolaat les termes du contrat bi nga xamante ni moo ko lié ak donc ces opérateurs privés. Parce que dinaa la jox exemple commune, du ma wax sax commune bu Tataguine, commune yi nga xamante ni mooy Tataguine, nekk commune de Loul Sessène, nekk commune de Djilass, nekk commune de Diofior, Fimela, ba nga yegg dans les îles. Est-ce que Mati, suñ la waxee ne ndox moomu nga xamante ni moom mooy jox dëkk yooyu ma lim yëpp, commune yooyu ma lim yëpp, su ma la waxee ne ndox moomu Tassette lay jóge, doo ko gëm. Tassette lañ la forage yi ne ñu gas ko yóbbu ko ba foofu. Donc yëf yi sori na soriwaay boo xamante ni demande bi bëri ba ndox mi li muy mënatu leen a doy. C'est-à-dire que bu robinet ubbee, ñi gën a jege ñoom ñooy am ndox. Ñi nga xamante ne dañoo sori, faaw ñu toog ba ñee pare ba tëdd ba fàtte, ndox mi door a mën a yegg foofu. Donc tu vois problème bi nga xamante ni moom moo fa posé wu. Beneen aspect bi mooy suñu la waxee ne tey jii am na ci ay kër yoo xam ne bu ñu leen joxee facture, c'est des factures très salées, 20 000, 30 000, 40 000. So Tima, facture du 30 000, ban kaw kaw moo ko mun a fay? Xam nga dama fi waxoon ne fay facture ndox bu demee ba tax kaw kaw di jaay béy, wala mu jaay xar, wala mu jaay ganaar, musiba ñëw na, parce que loolu lañu yaakaar pour dund. Donc jamono bu méttee da ngay jàpp sa ginaar, dem ca marché, ca luuma ba, jaay ko fa, jënd ceeb ak diw, yóbbu sa kër ñu añ. Léegi bu ñu bëggee jël nag béy yeeg xar yi ak ginaar yi di leen jaay ngir fay facture, Musiba ngi am. Te loolu moo xew actuellement. Donc comme ni nga ko waxee, la solution, d'abord, à défaut que état jëlaat yëfam, na tegaat les termes du contrat. Te bu ñuy waxtaan, nañ ci boole askan bi, parce que mënuloo di def loo xamante ne pour man la te boole woo ma ci. Tubaab dafay wax ni tout ce qui se fait pour moi, sans moi est contre moi. Est-ce que xam nga bu baax li ma la wax? Lépp looy def pour man te boole woo ma ci, damay jàpp ne loolu da ma loolu baaxul ci man. Donc bu ñuy defaraat les contrats, nañ ci boole askan bi, woo tous les acteurs yi nga xamante ni seen, en tout cas, dañuy intervenir ci wàllu ndox mi, fexe nag ba baisser drastiquement li nga xamante ni mooy le prix du mètre cube, parce que bu ñu bëggee dimbale kaw gi, bu ñu ko wàcce woon, seen benn xale dootul jóge ci àll bi dem ci kaw, dem en ville, parce que di nga mën a am ndox mu doy ba pare, di nga ci mën a béy ci tool yi. Ci tool yi léegi moom moo yor dëkk yi. Mbéyum noor mi moo tee xale yi. Mën na tee xale yi, régler en grande partie le problème du chômage. Buñ ci boolee mettre à contribution li nga xamante ne moom mooy les structures de financement, ci mel ni ay DER ak ay ANPEJ ak yooyu, utal leen ndox. Je pense que suuf manqué wul ci àll bii. Donc loolu en tout cas moom mooy la solution, fexe ba defaraat ay contrat yu bees. Mais itam, comme ni nga ko waxee, augmenter forage yi, parce que mënuñoo jël tout un département Tassette di ko alimenter. Dafa sori. Te jamonoy Ablaye Wade la woon, Arabie Saoudite moo financé woon projet boobu, ñu gas forage yi fële Tassette ba pare, gas ay tuyaux yóbbu ko ba ci Ilia, ay Niodior, ay Dionewar. Donc pour te dire que gis nga problème mu ndox ni mu amee dans le département de Fatick, ni mu amee dans le département de Fatick, noonu ngay déggee ci yeneen département yi, fu ci mel ni dans le Bambey et même dans le Diourbel, fu nga xam ne Aquatech foofu la ne. Y a tout un tas de problèmes avec ces factures nga xamante ni vraiment nit ñi attanuñ ko. Te wax nga ko sànq, bu njëkk dëkk bu nekk da nga amoon sa forage, am sa comité de gestion, nit ñi def ay factures yoo xamante ne prix mètre cube bi diisul, ku nekk di fay li ñuy fay ci lañ doon fayee ki nga xamante ne moom moo yor forage bi, mais également tuyau bu ci bënn ñu daal di ko ci defar, te benn problème amutoon. Tey jii nag bu ñu toogee ba ñu indi ñu ndox mu neex, d'accord, baax na, waaye nañ ko wàññi nag, woyofal ko ba ki nga xamante ne moo nekk ci kaw gi mën cee jot, jëfandikoo ko ci anam yu baax. Waaye bu fekkee ne ndox mi kat daa ñëw bëgg a gën a seer ci kaw gi, loolu vraiment dëgg yàlla du mën a sotti, te ndox kat mënut a ñàkk ci dund. Kon en tout cas, c'est un cri de cœur que nous lançons. Il faut que l'État revoie les termes du contrat, à défaut de pouvoir reprendre l'hydraulique rural à son compte, doxal ko, jox ko ñi nga xamante ne moom mooy Sen'Eau, nga xam ne moom mooy société nationale bi nga xamante ne moom mooy gérer ndox, systématiquement.
Ñoo ngi seen émission Les rendez-vous du matin, comme ni ñu koy defee tous les matins. Mu mel ne dañuy ñëw ci wàllum sport. Sarr, mu mel ne Bamba Dieng moo jël meilleur but bi gën a rafet ci Ligue 1 bu France. Bu Ligue 1 bi. Waaw, ñu ko doon takkal raaya bi fële ca France.
Waaw, systématiquement, comme ni nga ko waxee rek, mu nekk loo xamante ni xool seddati na démb. Ki nga xamante ni moom mooy Bamba Dieng, nekk xale boo xamante ni dëgg-dëgg mu ngi def ay jaloore foofu ci Ligue 1, nekk championnat bu France. Ñu tànn ko démb, mu nekk ki nga xamante ni en tout cas moom moo gën a rafet li but ci saison bii nii. Donc mu nekk performance boo xamante ni Sénégal gépp moo am ndam. Mu nekk loo xamante ni dañ ko ci félicité bu baax, di félicité aussi ñi nga xamante ne ñoom la bokkal club, ku ci mel ni Pape Gueye. Di wax ne rek systématiquement, xaw ma lan la ñu raflé, mais du ay star ci wàllu football. Donc Sénégal jamono yi ñu toll, fu ñuy lim nation yi nga xamante ne c'est des nations de football, faw ñu boole ci Sénégal. Loolu nag nekk loo xamante ni en tout cas mbégte bu mag a mag la. Je sais que Bamba Dieng démb, il a été en tout cas distingué ci li nga xamante ne moo nekkoon la fête du football en France. Mais aussi am na yeneen joueurs yu nekk ci équipe nationale yoo xamante ne ñu ngi continuer def ay jaloore. Gis nañ Sadio Mané nga xamante ni moom itam, je crois samedi la woon, club am bi di Liverpool en tout cas gagné na FA Cup, nekk coupe d'Angleterre. Moom it mu nekk beneen raaya bu ñëwaat tegu ci li nga xamante ne jotoon na ko am. En tout cas, bref, ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax ñoom ñëpp autant qu'ils sont, mais la palme revient en tout cas à Bamba Dieng nga xamante ne sigil na Sénégal démb foofu ci réewu France.
Muy noonu seen.
Waaw Mati, loolu moom dañ koy rafetlu rek. Loolu day wonewaat rek suñu joueur xar-xaru kanam bi nga xam ne en tout cas ñu ngi koy am foofu ci diwaanu Europe. Donc ñuy def jaloore bu mag a mag nag, à l'image de Sadio Mané, ñoom Bamba Dieng, presque fépp ci Europe rek. En tout cas fu ñu nekk ñu ngi fay wone seen bopp. Ñu leen di en tout cas encourager bu baax a baax daal, di leen di ñaanal rek li nga xam ne moom la ñuy wane nii moom, Yàlla may leen mën ak kattan bi bu ñu mën ko continuer bu baax a baax, ba nga xam ne en tout cas ci Coupe du monde bu ñuy dëgmal daal, Nañ mën a wone seen bopp foofu ca Qatar.
Mu ngi noonu, mu mel ne Bamba Dieng ñu ngi koy félicité bu baax a baax. Mënuma dem nag te waxuma ci tàngaay bu métti bi. Yéen, tàngaay bi nu ngeen koy dundee jamono ci?
Si sa Tima, doy na waar. Temps yi moom dëkk bi tàng na trop trop trop, mais nag aussi ça peut se comprendre, comme nawet baa ngi dëgmal moom. Je pense que c'est tout à fait normal que peut-être mu tàngee nii. Xëy na rek di wax ne nañuy continuer di daw li nga xamante ne mooy hydratation, déshydratation bi, maanaam di naan ndox. Waaw, surtout di naan ndox mu bari et puis aussi di xool bu baax yére yi nga xamante ne peut-être coton la ñu koy sol. Yaakaar naa systématiquement noonu la de ah.
Naan ndox bala maa dem.
En tout cas mu ngi noonu. Je sais que nag fii peut-être bon, le mal est moindre. Mais xam naa tey boo demee fi nga xamante ne mooy Kaolack wala nga dem fi nga xamante ne moom mooy Tamba, Diourbel, Fatick, nga xamante ne ay dëkk xorom la. Tamba nga xamante ne dëkku xeer la. Kédougou xam naa ne waaw, jusqu'en Casamance hein. Donc parce que seen mu ma doon naan foofu day tàng trop parce que moom def na Casamance quoi, n'est-ce pas, Pape Modou?
Foofu moom waa Casamance dem leen naan mbal kondol la baake rek soose bi.
Soose si seulement en tout cas mu ngi noonu.
Soose bi en tout cas tàngoor bi moom mati doy na waar. Sama genre yi nga xam ne moom mooy loolu. En tout cas ñoo war nañ teg seen wet moom bidon ndox chaque 5 minutes moom ñu mën a guux guux naan. Waaye soo ne tàngoor aussi dinaa xalaat suñu auditeurs yi nga xam ne ñu ngi foofu ci diwaanu Tamba tamit. En tout cas di ñu bàyyi xel bu baax a baax ba ca
Waaye xam naa facture yi du ko fekke de.
Du ko fekkee moom.
Man sama xarit ba ca Kédougou mu may woo démb di ma wax tàngaay ba fa nekk.
Waaw Mati, xanaa doo ko gane ji.
Mel na ñoom climatiseur yi sax mënatu leen dara instant yi.
Tamba dégg naa ventilateur boo ko taalee, ngelaw li mooy gën a tàng sax normal.
Waaw, c'est sûr.
Dégg naa da nga koy obligé fay ko.
Da ngay obligé fay ko de. Man je me rappelle des fois dañ doon taal ventilo bi, xooj ay morceau si ndox bi, weñ ko. Dëpp ko si ventilo bi.
Illa la.
Su ëppee quelques 5 minutes nga jógaat.
Ndeysaan.
Taal morceau bi tegaat.
Ndeysaan.
Leen di masaw bu baax a baax. Muy noonu, mu mel ni li ñu cërale woon ci ay waxtu jeex na, mu bàyyi leen ngeen tàggoog mbokk internet yi.
Jërëjëf Sista Tima, di la gërëm bu baax a baax ci ni ngay mënee émission bi de main de maître, comme ni ko Aziz di waxee. Donc vraiment kontaan nañu trop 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 ci ni nga xamante ne noonu ngay diriger émission bi. Di la gën a yokk ñaanal nag parce que yaa ngi ci yoon wi, comme ni ko sunu grand Aziz waxee. Di ko wax moom itam ñu ngi koy namm nañ ko. J'espère que demain dina ñëw pour li nga xamante ni moom mooy donc le rendez-vous du matin bu suba incha Allah, moom mooy teew. Donc di sant bu baax a baax sunu mbokku internet yi nga xamante ni comme ni ma ko waxee sànq, saa su ne bàyyiwuñ ñu, continuer leen di abonné ci sunu plateforme yi, di ñu gën a gunge ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii. Di wax ne rek bu fekkee ne am na lépp loo xamante ni xëy na safaanoo ak li ngeen bëgg ci kàddu yi, ngeen xam ne matadi doomu aadama la, lu ci baax rek ngeen xam ne ndimbalu sunu borom la, Sista Tima.
Muy noonu seen.
Waaw, di gërëm rek, di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi doon ànd ak ñun ci suñu émission bi. Yow tam Mati, ma lay gërëm di la jaajëfal bu baax a baax. Di naan nag sa tailleur bi moom fu muy génn temps moom nooy na trop. Waaw, xam naa après na nga wax internet yi, xam naa ku la solal moom, ndax gars yi mun fa jaar bu mun a am yu baax yi nga sol nii. May am mbégte bu baax rek di bokk plateau bi ki nga xam ne aussi moom mooy monsieur Sarr. En tout cas di jégaluwaat nag bu fekkee luñ fi wax am na sikki sàkk rek, xam leen ne du si ñun, mais ñàkk a motadee rek lu ci mot tamit newul si ñun, suñu borom moo ko dogal. Ma si gërëm, mën la si gërëm en tout cas une fois de plus rek ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko fii ci 24 Médias.
Muy noonu, di leen jaajëfal mbokk internet yi, doon leen wax seen émission Les rendez-vous du matin la woon, di leen jox dig daje suba incha Allah.